Fuñ jëm encore une fois maintenant nag, gis nga Pastef, et foofu laay jeexale. Li leen dal, bu ñu jàppee ne dana dal, maanaam bu ñu rafetee njort seen bopp rek du ñu gis nga ku ji lu bon, lu bon rek ngay ko te Pastef lu bon rek la ji ci réew mi. Ne leen jëm jërëjëf.
Merci beaucoup à notre papa Moustapha Diakhaté. On donne parole à Ndeye Sow Leila, Front de la résistance contre les abus et dérives du nouveau régime.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu journalistes yi fi teew yëpp, di nuyu suñu kilifa yi, suñu anciens yi, jël nuyoo bi teg ko ci loxo le président Cheikh Tidiane Gadio, di remercier waa Rappel à l'ordre, di ko teg ci loxo notre ami et frère Abdou Karim, di wax ne c'est un grand plaisir ma teew fi quand même. Maa ngi fi teewal la plateforme Front de résistance contre les dérives et abus du régime de Diomaye, parce que si on se rappelle bien, depuis que ñu nekk ci nguur gi, y a que des dérives et des abus. Ñu commencé dérives yi nag ak abus yi ci Bah Diakhaté, parce que si on se rappelle bien, bi ñuy convoqué Bah Diakhaté pour ses dires, soi-disant ses dires, mën nañ ne diir yooyu amnistie bi yóbbaale woon na ko. Ñi ko convoqué dañoo xamul woon ba xam amnistie bi yóbbaale na ko, te convoqué wuñ ko, dañu ko jëli woon këram. Fi ñu mujjee ak moom mooy diffamation ak wax loo xam ne amul. Te yaakaar naa keroog maa ngi woon ci salle bi ak samay yeneen i moroom, te la mu wax yëpp dafa indi ay preuve teg ko. Kon defe naa abus yi fa la commencé, moom ak Imam Ndao mi nga xam ne il faisait que prêcher. Prêcher mooy wax li Yàlla wax, wax li Yàlla santaane. Bu ñu demee ba prêcher est un péché dans ce Sénégal là, kon je pense que moo tax sax mën nañu wax ne imam yi xam li Yàlla wax noppi, ndax imam yi wax léegi ku leen dégg xam na ne waxuñu li Yàlla wax, defuñu Yàlla santaane. May wax tonton Moustapha Diakhaté, sama xarit, sama papa, sama xarit, di ko nuyu, di ko wax ne dëkk bi moom fi ñu toll nii max la rek. Ku xam max mooy bunt loolu di ci nekk di yàq bant bi, loolu la ñuy wax max. Màgget la, yaram bi yëpp ay metti. Ñu jàkkaarloog ñoo xam ne nag defe naa amuñu, c'est-à-dire amuñu seeka. J'ai l'habitude de dire ne ñi fi nekk ci gouvernement bi, lu leen waaye wax tooñ leen. Pour man li ñu naqari, ki ñu ko teg kenn rek la, muy président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, parce que moom la ñu jox réew mi, joxuñu keneen réew mi. Ñu nekk au sommet de l'État, ñu naan dañuy am ay c'est-à-dire ak ay seeka, ñu ne dafa am lu ñuy négocier ak lu ñuy stratégie, ñu ne dañuy am amitié. Diomaye benn ami la am muy peuple bi, benn xarit la am muy peuple bi, ñenn rek la war a gouverner muy population bi. Mais on ne parle pas d'un gouvernement de Pastef, on ne parle pas d'un gouvernement de parti, on parle un président pour tous les Sénégalais. Loolu nag Yàlla defal nañu ne amuñu ko. Beneen bi mooy tiit dafa jot, jaaxle dafa jot, ndax suñu demee ba ñi ne woon France dégage, on ne veut pas de la France, seeni nit maa ngi dégg ñuy dindil Ousmane Sonko tuuma di wax ne du moom moo toj, du moom moo taal. Effectivement, mais dafa woote ne leen génn leen, na leen jaral seen bakkan, le mot n'est pas de trop, am naa almet bi ma soxla woon, nañu def Macky Sall ni Samuel Doe, maa ngi dem. En fait, il y a tellement de choses qu'il a dit, bu ñu koy répéter fii ba suba duñ ci jóg. Kon defe naa suñu demee ba ay Auchan tàkk fi, yëfi français yi tàkk fi, yàqu fi, kon je pense que il a une grande part de responsabilité dedans. Kon kenn mënu koo setal. Li ma jaaxal aussi ci wax ji, ñu am ñoo xam ne dañoo ànd te déggantewuñu seen biir, parce que y a 2 jours de cela dégg nañ Guy Marius Sagna li mu wax, le déshonorable Guy Marius Sagna, mu ne que dañoo soxlawuñu FMI, soxlawuñu France. Ñaari fan la ko wax, ñetteelu fan bi président dem France. Lan la uti ji France? Ku ne dégg na discours am, ku déggul olof sax comprendre nga la bare moom mi uti ji woon France. Ñu ne déet, Ñu ne Macky Sall, ñu ne astafurlah, Ousmane Sonko dafay dem France le 23. Ñu bëri dañoo foogoon ne nag le 23 bii la, mais du le 23 bii, le 23 bii la ñëw, bii di ñëw la. May laat Assane Diouf li nga wax, robe yi fan lañ koy solee? Rouge yi Paris lañ koy solee wala fii? Na sa xol sedd, incha Allahu rabbi, ndax barki démb am nañ lancement, démb am nañ lancement, te film bi mi ngi ñëw, affiche bi dina ñëw, film bi dina ñëw, lépp lu fa war rek bu keroogee rek, incha Allahu rabbi, dina fa xew foofu ci France. Parce que aussi mënuñu comprendre ñu def li ñu def, jaar fi ñu jaar, ñu ne France daf leen di recevoir, da leen di tagal tagal. Balaa maa gëm ne nag man ne premier ministre dina teg tànkam France, parce que pour man nit day am jom, nit day am jom, nit day am lu muy bañ, am resu. Man balaa maa gëm ne moom dina dem France, dina woccu li mu lekkoon, dinaa ko teg sama bët man ba mu leer ma ne man jël na vol, nee na cëpp, jàkkaarloo naag tubaab bi di leen wax seen soxla. Ñan lay seeti ji? Le patronat. Mais on a un patronat ici au Sénégal. Mais Tahirou Sarr, ñooñu tey ñoom ñuy seeti ji, Tahirou Sarr travaille avec ñooñu. Tahirou Sarr day jëflante ak ñooñu. Tahirou Sarr bu amoon soxla 10 milliards laaj ko ñooñu ñu jox ko ko. Su amoon soxla 100 milliards bu ko laajee ñu jox ko ko. Ana Khadim Ba? Il fait partie du patronat. Lépp lu ñu soxla, ñu dem barki démb Chine, gisuñu dara. Ñu dem barki démb fële Turquie, gisuñu dara. Ndax bu ñu indee tamit indi lu ñu sëri ca gisuñu ko. Ku gis it mën na maa wax ne ma yéen ñi yor média yi, nee leen kat li nga wax amut. Bi Ousmane Sonko tukkee indil nañu ñàngam, bi mu demee Chine indil nañu nangam. Ñaata yoon la Diomaye jël vol te indiwut sëri ca? Mënoo tàngal say xolu dëkkandoo, say xolu citoyen, nga ne yow da ngay am lu sedd, mënul nekk. Yooyu naqar, yooyu gàcce mu teg ay doomi jàmbur. Barki dem la ñu jógee kër Badara Abu Diallo, duma bàyyi ma wax. Keroog ku fa ñëwoon jooy nga, keroog ku fa ñëwoon sa xol jeex na. Ay doomam jóge ba Angleterre bëgg a vacances ak seen papa, gisuñu seen papa, dégguñu ko. Te xanaa doo jël xale di ko yóbbu prison. Xanaa xol bu ne naqari na, xol bu ne neexut, doo lekk ba mu jàll. Sénégal mel ni dëju liir, mel ni dëju Pël Fuuta. Non mais waxuma la jàpp, jàpp mooy jàmm. Nit ñi lekkuñu, anuñu, reeruñu, ndekkiwuñu. Barki démb dañoo jox Bamba Abbas Fall mairie Dakar bi. Le président Diomaye Diakhar Faye se permet de tweeter pour encourager li nga xam ne teguwul ci yoon. Et par rapport à son tweet là, et je fais que demander, ndax yàkkamti ngeen ko wax ba ngeen jël si ko, est-ce que mënul def pression ci Cour suprême?
Évidemment.
Quand la Cour suprême doit donner ay résultats wala donner benn, je sais même pas comment on dit, benn verdict, et le président se permet de tweeter pour encourager li xew biir, mais quand même loolu mooy bu leen delloo Barthélémy Dias dans ses droits.
Et il fait partie
Touba ay bakkanam fay rot ndax ndox mi. Le Sénégal est sous les eaux. Sénégal a ngi pataugé ci biir ndox. Gaal ga ñuy wax effectivement dafa bët. Déggoo benn yoon benn autorité sénégalaise tweeté pour masawu Touba, Vélingara, Tamba, Thiès barki démb ak feneen ak feneen ak feneen. C'est du ñaawalaate, dañuy mbëllee, dañuy kokkali. Man bëgg naa yéen rappel à l'ordre, bu nekkee am ngeen ci xalaat ak idée, ngeen wax ñu lan lay tekki. Sénégal nekk sous les eaux, du plan obsèque, parce que bëggoo leen ko def, parce que dañuy xam seen médiocrité. On voudrait rappeler à l'ordre ce gouvernement-là, rappeler à l'ordre le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Merci, jërëjëf. Maa ngi lay jërëjëf. Merci.
Merci beaucoup. C'était bien d'avoir une femme sur le podium. Là, on va faire appel directement à Kader Modou Dia, s'il vous plaît.
Jërë ngeen jëf ci teewaay bi, jërëjëf ci wax ju rafet yi nga xam ne moo ñu jiitu ñun ñëpp. Kon bu ñu yegsee ba fii tey ji, li ñuy def rek mooy santaat suñu borom bu baax a baax bi nu Yàlla mayee ñu mën a toog fekkee jotaay bi, bokk kook suñu ay nawle, bokk kook suñu ay naataango, bokk ko ak ay citoyen lambda yoo xam ne politique wuñu, xeexuñu, xulowuñu, conviction, gëm-gëm la ñuy demee. Te loolu moo leen indi tey ñu toog fii. Bés la bu metti ci ñun di ko def, mu wóor ñu wóor Yàlla ni suñu ay naataango, suñu ay nawle ñu ngi ci kaso bi toog.
Te dara yóbbuwu leen ci kaso bi lu dul délit d'opinion la ñu leen di toppee. Ci jamono joo xam ni foogoon nañ ni loolu bokkatul ci lu ñuy séntu ci Sénégal, mais malheureusement tey la délit d'opinion gën a am, tey la délit d'opinion gën a exister. Loolu nekk loo xam ne régression la, delloo démocratie ginnaaw la. Ñu di ko gis, di ko dund, di alerter, te boobu ba léegi mu mel ni dañoo tëw a dégg. Waaye du tax ñu noppi, du tax ñu bàyyi, du tax itamit ñu dellu ginnaaw. Ndax tey bu ñu demee ba rapport d'État d'Amérique génn di ñu citer, di ñu joxe comme exemple man ak Cheikh Yérim Seck, c'est pas loolu daf ñuy neex, duñ ci glorifié wu, duñu ko jël di ko ndamoo, duñu ko jël di wax ni ñun la rapport d'État Amérique cité ci seen rapport, déedéet. Mais dañu cité pour wane restriction des libertés, droit d'expression, kenn ku ci nekk am liberté ci li nga xam ne moo di sa ay position, sa ay conviction, sa ay gëm-gëm ak sa ay gis-gis, nga di ko joxe librement, sans nga tiit, nii nga ragal, nii nga moytu, nii nga am sax ku lay xoqatal ci ginnaaw. Mais malheureusement li ñu nemmeeku ci Sénégal mooy depuis quelque temps képp koo xam ni bokkoo ak le régime actuel vision, yow bu yeboo nga xam ni kaso bi ubbeeku na ci yow. Sunu père, sunu grand Moustapha Diakhaté mot na ci témoin tey bu fi toogee ñuy wax, ndax li ko dugal kaso benn ñaar, dama ni jarul woon nit di ci dem kaso, ndax ñun du ñu tubaab, du ñu anglais, du ñu espagnol, ay sénégalais lañ yoo xam ne si sunu langue nationale wolof la. Mu làkk wolof benn yoon, ñu dugal ko ci kaso bi, mu dellu defaat ko, ñu dugal ko ci kaso bi. Laa ne ñun on a un problème, et ce problème ba léegi nii taxawul. Tey kan moom mënoon xalaat ni su ñu demee tey jii ba Ousmane Sonko ak Diomaye nekk ci pouvoir bi, nekk ci kaw, dañuy dem ba nga xam ne si lii nga xam ne si moom moo di seeni ay moomeel, seeni ay am-am, dañu koy nëbb? Kan moom mënoon xalaat loolu? Lan la Ousmane Sonko waxul étant ci opposition bi? Lan la ñu gëmloowul nit ñi ci opposition bi? Déclaration de patrimoine bu le premier ministre, sauf Madiambal Diagne, taxaw di ci wax guddi, bëccëg, suba ak ngoon, mënul fexe ba indi ci démenti. War na jaaxal Sénégalais yi, war na tax ñu xool kii lan la am avant muy egsi au pouvoir. Est-ce que ki ñuy setal di ko weexal weex na? Est-ce que ki ñuy jéem a jaay moom la? Kon tey fii ñu toll nii, damay wax ni li Sénégal yëpp di laaj moom mooy loolu bokk ci patrimoine kii di Ousmane Sonko, nga xam ne moom moo dugaloon Bah Diakhaté ci kaso bi. Tey la gën a nekk question d'actualité pour que ñu war ko indi, moom ak keneen, moom ak ñeneen ñi mu bokkal lii. OFNAC nag, bu ñu demee tey jii ba naan dañ koy tas ak dañuy démissionner, du ñu démissionner, te ñu xam ne nag déclaration de patrimoine am ma nga fa, xel mu nees naa tey. Loolu nag question d'interrogation la bu ñu fiy teg, ndax nekkul ni déclaration de patrimoine ba ko fa jiitu te ñuy dégg Madiambal Diagne di ci wax, est-ce que deful liaison bi wala rapport bi ni peut-être. Kon sëñ Bass, na nga xam ne ñi ngi lay soutenir, ñi ngi sa ginnaaw, ndax nag vraiment yii ñu commencé gis xamuñu ko te miinuñu ko. Waaye li ñuy déplorer dëgg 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 mooy xoqatal bi. Li ci des moom moo di ay nit yoo xam ne si ni foogoon nañ ni dinañ am un peu de dignité ba duñu xas, duñu xarab. Mais boo nekkee DG doy na ci nga am liggéey, waaye mënuloo bu lay laa génnee nga génn tweeté, bu Abdou Karim génnee nga génn wax musiba, du dem. Fii Sénégal toll du dem, xoqatal du dem, menaces yi bari na, waaye du ñu tax a tiit, du ñu tax a dellu ginnaaw, du tax benn yoon ñu jóg ci la ñu nekkoon. Tey lañ ciy gën a nekk parce que dañu koo gëm. Waxaluñu benn parti politique bu mu mën a doon. Man personnellement di def ma ko. Amul benn parti politique bu may liggéeyal wala ma ne ci wala ma di ci wax wala ma nekk di nekk sa ginnaaw pour soutenir la, amul. Damay wax par conviction ak liberté ak ay gëm-gëm. Fii Sénégal jëm neexul. Dégg naa léegi suñu père Moustapha muy wax ci France dégage, dégage, mais est-ce que ñii duñu seetaan xam nañ ni Sénégal dafa jëm ci crise immobilier boo xam ne sans précédent ci àdduna bi moo ñuy xaar? Ku ko weddi nag, gëstul, doxantul, xoolal. Crise immobilier boobu dina laal ku képp koo xam ne si ne yor nga kër wala yoroo kër. Képp ku nekk ci sa biir kër di louer, nga ni da ngaa leb banque, leboo banque, crise boobu bu ñëwee du la fi bàyyi. Parce que boo demee ba say partenaires yi nga xam ne ñoom ñooy jël kër yi di ko def à usage professionnel, ñoom ñëpp di tëj, manque à gagner la. Soo demee ba les vrais partenaires yi doon jël les maisons à hauteur de millions à 2 millions dem ba dem ñibbi, ñooñu dañ nekk ci problème. Bu ñu demee ba nga xamante ne ni kër yi kenn jëlatu ko, les Almadies, Ouest Foire, Nord Foire ak lépp loo xamante ni moo doon zone VIP bi, dañuy mujj seen prix yi day mujj chuter. Ñi nekk ci banlieue bi dinañ ko yëg, ndax nit dana jóge ci banlieue bi di dem Dakar te du ci jot. Nit ñi leboon ci banque bi dañu mujj am crise boo xam ne si dootuñu ci mën a génn. Ndax lan? Amatuñu ay partenaires, amatuñu ñi nga xam ne si ne ni ñoom ñooy Financer ces projets. Kon tey fi ñu toll nii, problème bi nekkatul problème mu les chroniqueurs, journalistes, problème mu Sénégal la. Mooy suñu économie moo nekk di dellu ginnaaw, te tey la gën a nekk priorité pour Sénégal yëpp jóg taxaw pour jéem a xeex ba nga xam suñu économie dinañ ko jéem a redresser. Li xew France, ñëpp wax nañ ko, duñ ci dellusiwaat. Waaye li ñuy wax mooy moytu amaat beneen rapport d'état boo xam ne si ne bu dellusee lay laa day gën a métti, day gën a ñaaw, parce que tey ji kaawu Père Moustapha Diakhaté mi ngi fi. Mën nañoo lim autant de personnes, parce que li indi rapport bi bokk na ci taxawaay ak fulla ak fayda bi nga xam ne si le journaliste Baba Aïdara mi ngi ci. Dañu tenir informé depuis le début boobu keroog rapport bi di génn, un grand journaliste. Ba tey jii fi rapport bi tollu xam nañ ko. Tey rapport année 2025 mi ngi en cours. Est-ce que loolu baax na ci Sénégal? Est-ce que loolu rafet na ci suñu démocratie? Est-ce que rafet na ci suñu ay liberté d'expression? Tey ji la presse di li muy souffrir, ñi ko teg ñoo ko teg. Effacer la presse pour indi lan après? Créer sa beneen presse, dàq 30 000 employés pour indiwaat ñeneen. Non, vraiment, li ñuy wax mooy dafa jot Sénégal yëpp jóg taxaw ni leen li ñu bokk duñu ko xaaj. Amul ñaari Sénégalais, amul ñetti Sénégalais, benn Sénégalais moo am. Kon li war rek moom mooy ñu xam ni pour bonne cause moo ñu fi teg, te moom la ñuy xeex, te loolu la ñuy taxawu, amul leneen. Li ci des, sant gërëm ñëpp, jaajëfal.
Merci beaucoup. Papa yi di fàttali temps bi foog ni briefing affaire yi. Vous avez tout juste 2 minutes. Cheikh Thiam, s'il vous plaît, s'il est à la place de se présenter. Cheikh Thiam, vous avez 2 minutes. Le temps est précieux, s'il vous plaît.
Mbokk yi, nuyu naa leen ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla mi borom jàmm mu jàmmal Sénégalais yi fu ñu nekk ci àdduna bi. Di rafetlu jataay bi, di rafetlu invitation bi ci rappel à l'ordre bi ñu invité. Effectivement, ñu war a rappeler à l'ordre. Dafa am bindkat buy wax ni jeunesse bu nekk da ngay am mission, da nga koy accomplir wala nga trahir ko. Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi ngi ci mission bi nga xam ni moom la ko Yàlla jagleel ci digganteem ak nation. Même bu dul ci point yépp la ñuy d'accord man ak moom, mais suñu jotaayu tey justifié dayo Sénégal fi mu jëm tu ñun ñëpp ñu comprendre ko. Moo tax ni ñu ko defee ci ñun ndaw ñi, kenn ku ne teg ay gis-gisam de côté, ñu dajaloo ci benn couleur. Noonu la waree ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu te jot a dépenser énergie bu bari pour Sénégal mel nii mu mel. Ah, bu ñu waree rappeler à l'ordre, suñu réew dafa am position bu mu occupé ci àdduna bi, nekkoon ci ordre ci 50 réew ak lu topp yi nekk ci continent bi ñu nekk ci Afrique, mu am ci taxawaay bu yéeme bu waral.